Jërë ngeen jëf, ami internaute, mbokk yi, ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également saa su nekk li nga xamante ni moom moo di Thiès Info. Mbokk yi, dañuy am mbégte lool di ànd ak yéen bile émission nga xamante ni nee naa la dafay dox. Émission bi day wax ak a jëf ci lépp lu xew ci réewum askanu sunu gaal. Ginnaaw bu ñu leen jaajëfalee ci topp gi ngeen topp revue de presse bi également, mbokk yi, ñu ndokkale leen yéen ñëpp, waaye itam baal leen àq te di ko sàkku ci yéen ci weeru ngëneel bi nga xamante ni moom la ñu nekkoon te mu xëcc jëm ci jeex. Mbokk yi, ñu jaajëfal leen bu baax a baax itam ci ànd gi ngeen ànd ak ñun mbooleem seen weer bi yëpp di ñu teewlu, waaye itam di ñu bàyyi xel ci revue de presse bi ak mboolem seen émission yi ñu jot a def. Mbokk yi, ci sama kaddu Thiès Info di baal ak lu ñëpp, bàyyiwul kenn. Histoire yi nag, mbokk yi, comme ni ma la ko waxee, léegoo léeg dañ leen di indil ay histoire yoo xamante ni ay histoire yu doy waar la, yoo xamante ni fii réew mi la xewe. Mbokk yi, tey histoire bi ma leen indil, coow la loo xamante ni ku am jabar moo ko coow ak koo xamante ni benn waay la bu am 20 at. Ki am jabar nag jotuñu, ki am jëkkër di moins, ki am jëkkër moo ko coow ak benn waay boo xamante ni am na 20 at. Ki am jëkkër nag, mbokk yi, jotuñu ñoo wax ay atam, waaye daal mbir mi ma nga xewee ca Ngaay Mexe. Ma dikkal leen ci mbir mi ni mu demee. Benn jeune la boo xamante ni ab berger la, maanaam ab sàmm la bu am 20 at. Moom Diouf la sant. Sàmm bu sant Diouf nag ñaare lañ koy nemmeeku bariwul, waaye kii daal Diouf la sant. Moom la ñu yóbbu ca kanamu tribunal des flagrants délits bu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Lu ñu leen koy toppee mooy attentat à la pudeur ak sàkku nit ba ci biir këram, maanaam fekk nit ci biir këram di ko sàkku, maanaam ngir tëdde ko. Mbokk yi, mbir yi nii la demee, waaye ma nga xewee ca commune bu Ngaye Mékhé. Bu nu sukkandikoo nag ci ki nga xamante ni moom moo dem boole ji, moom ci jëm boppam nee na moom sax Sow la sant. Nee na ci jamono ji nga xamante ni boroom këram nekkul ca néeg ba, maanaam boroom këram absenté na, nekkul ca néeg ba, ci la waa ji daa di tante dugg di ko jéem a dund loo lu bon, maanaam bëgg kaa jéem a tëdde. Waaye nit daal jëkkëram nekkul ci kër gi rek da ngaa war a mën a dem tëdde ko. Ay, lii duñ ci wax. Léegi nag bi loolu xewee, ndaw si bañ, bañ gi mu bañ nag moo tax yu ay yuuxu am ba coow li mujj ak si fii ca tribunal ba. Mbokk yi, waa ji sant Diouf nangu na ni kat, ah, dem naa fa de, wax dëgg Yàlla du ma ko weddi de, man dem naa ca kër ga, waaye nag kii li mu wax du dëgg, du yoon. Ma ne ko yoon de ndax moom la am déet, waaye dëgg de ndax moom laa déet, waaye li yoon moom yow xamoo ko, ndax boo xamoon luy yoon doo nangu ni dem nga ci néeg jabari jàmbur. Waaw, léegi nag nee na la mu wax nag daa wuute ak li ndaw si wax. Nangu na ni dem na fa, waaye dañ kaa invité, maanaam demu fa ci coobareem. Dem ngam fa dem, dañ ko woo téléphone ni ko kar, ni ko diw kat ñëwal, invité naa la. Te kat xam nga yan heure lañ ko invité, looloo gën a doy waar, muy 2 heures du matin. Man 2 heures du matin, jabari jàmbur, bu fekkente ne yow yaa invité waa ji, bu dee waa ji li mu wax dëgg la, nan nga mën a nekkee jabari jàmbur 2 heures du matin ngay invité ku dul sa jëkkër sa néeg? Lu fa xew yow? Mu daan nag mu ni moom ci jëm boppam moo ma sax wax ni ma nag sama jëkkër nekku fi. Kon bari na tey ji ay jabari jàmbur yoo xamante ni man étant comme avocat Modou yi, comme ni ma koy faral di waxee saa su nekk, avocat Modou yi laa, kon damay taxaw Modou yi ci côté yépp. Bari na suñu ay soxna yoo xamante ni ñun Modou yi, wala sax ñoo xamante ni duñ Moodu sax, waaye ñu ne ci réew mii di dëkk ci réew mi, am feneen fu ñu xëy, ndax Moodu man jàppewu ma ko ñi tukki kese, waaye Moodu bokk na ci ñi nga xam dañoo jóge seen village dem feneen, dañoo jóge seen dëkk dem feneen di daani doole di liggéey. Kooku daa daani doole, mën nañ koo boole ci Moodu yi. Waaw, donc bari na tey jii ñoo xamante ni duñ fa nekk, mais seen jabar yi ma ngay def loo xamante ni kenn xamul luñ ko mën a dippee rek, di wootante ci gauche, di wootante droite. Loolu ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na. 2 heures du matin ngay woo ku dul sa jëkkër, lu muy jariñ?
Lan lay jëriñ? Ah, ñaaw na. Léegi nag bi mu fa waa ji mooy wax, ma àggale histoire bi. Waa ji mooy wax ni 2 heures du matin moom moo ko wax sax ni ko sama jëkkër nekku fa. Mbokk yi, bi mu déclaré loolu, daal di nier nag li nga xamante ni moom mooy li nu ko jiiñ, ndax dañ ne ko yow dangaa bëgg na yegg ci kawam. Mu ni nangu naa ni day dem naa kër jàmbur, waaye yegg ci kaw bi forcé bi moom ngeen ma bëgg a imposer, loolu amul. Kii lépp lu ma ko def wala lu ñu def man ak moom dañu ko waxtaane ba jubóo ci. Yéen xanaa xamoo leen ni man sama ndaw la woon. Ñu ne ko ngani? Mu ni sama dégg ma sama ndaw ku jigéen ku quoi ku góor ki ma wax loolu ni xanaa xamoo leen ni sama ndaw la woon, maanaam man ak moom dañoo nekkoon doon génn, dañu doon bëggante, sama petit ami la. Waaye yow nooy tiimee tribunal ñëpp toog, yow itam ku grand nag, ah, ngay tiim jabari jàmbur naan sama gel la. Même bu doon ni sa gel la sax, xanaa bu coow juddoo nga mën a suturaal sa bopp, suturaal ko. Ak itam sax nag sutura sax fu muy amee ci jabari jàmbur nag, loo cay wuti? Ñàkk fayda, ah, ak ñàkk xam sa bopp ak bon, xeeb sa alal, bëgg a sàkk ci alali jàmbur. Alali jàmbur tamit xamut la mu am. Doon jigéen yor jëkkër ba pare xamoo ni yow da nga am valeur. Ah, da nga war a sàmm sa bopp, da ngay jaamu Yàlla. Sëy bi sëyoo ko pour dama am jëkkër rek. Xam nga la plupart des femmes li seen problème mooy dañuy sëy te xamuñu ni sëy bi ci jëm boppam jaamu Yàlla la. Ñoom dañuy foog ni sëy bi c'est pour juste pour sëy kese la. Waaw, le fait que daal man je suis pas lamb, duma célibataire, donc je suis marié. Non, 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 femme, juum nga, juum nga. Léegi nag waa ji nee na, ndaw si nee na daal di bañ ni non, non, kii li mu wax du dëgg, amul. Nee na moom ci jëm boppam moo dugg ci am néegam te néewu ko fa, dugg fa. Moom ci jëm boppam moo ko moo jékki-jékki ñëw, invité wu ma ko, bu kenn dama kaa invité, loolu amul. Ah, kon nga dégg ni ndaw si jëm boppam mi ngi weddi. Léegi nag nee na tamit bi ma def loolu, li ma ko li ma sant def ma ko, jaasi la ma génneel, kii daf maa nara na rey sax. Ndaw say wax ba tey de, mu ni waaye kii daf maa nara na rey, bi ma def loo affaire bi ma bañ, jaasi la génne. Ah, léegi nag bi ma yuuxoo, am na kenn koo xamante ni seen dëkkandoo la, dégg bruit bi. Nee na man damaa dégg bruit bi ak yuuxu yi, ma daw ñëw wàllu si. Man nag dama xamul ndax témoin bi dafa teg deal ak victime bi voilà, wala dama xamul ndax ki nga xamante ni moom moo di victime bi li mu wax dëgg la, dañ koo nar a sàkku, muy kërti kërti di kërti kërti di kërti kërti ba témoin bi yëg ko, daw ñëw, waaja daw ñam ay tànkam ak jaaseem. 8 weeri kaso daal moom lu ma la mën a xamal mooy daan nañ ko waaji ci li mu def. Waaw, ndax tentative la, tul yegg ci kawam. Léegi nag feneen fi may waxee mooy faram la du faram, loolu famille bi nañ toog ñu lijjanti ko, féete teg ko féete mu féete boor. Yow war ngaa rus am jëkkër ñu lay tooñ wala ñu lay tuumaal ci koo xamante ni du sa jëkkër. Néeg ba lu ko fa indi? Lan moo ko xamal ni sa jëkkër nekku fa? Lan moo tax tëjoo buntu ba? Ah, nit jóge këram, góor gaay nag, gaay ma xamal leen, góor nag des fois day toll ci état boo xamante ni du ànd ak sagom, mais amewul noonu fit de. Jóge këram waaxu dugg ci néeg jabari jàmbur. Eh waaye ndaw sàmba, ah, kon nañ ci bàyyi xel. Ku góor ki wax na, ku jigéen ki wax na, indi naa leen ñoom ñaar ñëpp lu ñu wax. Mbir mi Ngaay mi xel xewe. Kon nag waa Ngaay, xam naa ni tey bu ngeen xëyee, ñii di waajal jëm korite, ñii di waajal soble, ñii di waajal pomme de terre, ñii di waajal, ñii di waajal, yéen moom li ngeen xëyee tey jii nekk na loo xamante ni yéen ñëpp dar seen gémmañ ak naan waa li nu mën a amee ci dëkk bi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax mbokk yi ci topp gi ak teewlu gi ngeen ñuy teewlu tarkaal la. Di jaajëfal Képp ku ñuy bàyyi xel, Serigne Abdou Salam Sarr, borom Tegtal ak Jàmmoo, sama waa ji, maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm, yokk yokk say xéewal. Macha Allah, ni mu ko defee bi ñuy dugg ci koor gi, yëkkati ay teraanga yu ama am solo yu mucc ayib, jox ko jaamu Yàlla yi, ñi ay dëkkandoom, mbokk yi, ñii ay am di jàmmam, ñii di ñi nga xamante ni Yàlla dogal na seen loxo xëy na am na nu mu demee, mu yëkkati ko jox leen ko. Kon sëñ Abdou Salaam, jàmbaar nga, ñu ngi lay jaajëfal te xam naa ne noonu nga koy defee itam ci li nga xamante ni moo di korite gi tarkal. Habib Kane aussi ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, yëkkati na dund gu am solo, muy soble, muy pomme de terre, muy ay condiment, jox ko askanu Thiès kaay, jàppale ko sunu yaay, jàppale ko sunu baay yi nga xamante ni xëy na dañ koy bëgg mu leen di jafe ak fii réew mi toll, mu yëkkati ko jox leen ko. Kon Habib Kane, yow it ñu ngi lay jaajëfal, di la gàcce ngàllaama, di la wax ni fii nga teg sa tànk foofu la. Man de, bi ma la xamee, bi ma la ràññee ak néegé ni am na ñoo ko daan defandool ci dëkk bi, waaye booba ak néegé ni yow yaa ko wëy di ko def, ce qui prouve que ni kon li ngay def da nga koy def te Yàlla tax. Li ngay def aussi da nga koy def ci defin boo xamante ni defin boo am solo la, da nga koy def ngir jàppale askan bi. Taalibi Sëñ Babacar Sy bi, waaw góor, ñëpp kontaan nañ, le peuple est content, jërëjëf. Adama Diallo aussi, le maire de la commune de Gossas, maa ngi koy ndokkale, di ko wax déwénati, di wax ndokkale ak déwénati ki nga xamante ni moom moo di maître Moussa Kouaté, moom itam maa ngi koy ndokkale, le président du conseil départemental de Gossas. Adama Diallo aussi def na ay condiments yu am solo, joxe na, macha Allah, waa dëkk bi yëpp, Gossas gépp kontaan nañu. Kon nag déwénati, maa ngi koy wax ñëpp, di ñaan Yàlla defal nu koor gi, nangul nu ko, mu nangul nu ko, waaye itam nangul nu suñu jaamu, defal nu tawféex, defal ñu njéggal lépp luñ ci doon ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mi dara teewul, Yàlla nañu ko Yàlla may. Moo am, moom man mooy jàlla jalaaloo te mooy maye. Nee na sant leen ma, ma dolli leen, ñaan leen ma, ma may leen. Kon sant nañ ko ci dimbali gim nu dimbali, kàttanal ñu ba nu woor weer wi, waaye itam dina wërsëgal ñuy am lu ñuy ndogoo ak lu nu koritee. Kon Yàlla jërëjëfati. Maa ngi ndokkeel képp ku ni bàyyi xel. Sëñ Abdou Salaam, wax naa ko, dama koy waxaat, ndax jàmbaar nga, li ngay jàppale askan bi, loolu ñëpp teg nañ ci seen bët. Kon nag sëñ Abdou Salaam, maa ngi lay ñaanal kooru jàmm, di ko ñaanal team Tektal ak Jàmmoo bi yëpp, di ko ñaanal soxna Maguette, di ko ñaanal ñëpp, macha Allah, di ko ñaanal waa Pirub Ndëri, di ko ñaanal Jaxate, Mamadou Sarr Jaxate, sama waa ji, ndokkale, maa ngi lay ñaanal kooru jàmm, ndogu kii korite ak jàmm ak salaam. Maa ngi lay baalu àq te di ko sàkku ci yow. Mbay Sarr, maam Cheikh, Cheikh Fall, ñëpp, sama doomi baay, sama doomi ndey, ñëpp rek ñi may teewlu, maa ngi leen di jaajëfal. Mamour Fall, kenn amul sa fay ci réew askanu sunu gaal, jàmbaar nga, ñu ngi lay bëggee, man ak Ndey Fall ñu ngi lay bëggee, di la jox sa wàcc. Waaye Mamour Fall, di la ñaanal ndokkale yow itam, di la wax ni déwénati si koor gi, yal na Yàlla nangu sa koor, yal na la Yàlla defal jàmm, defal ko bépp jullit. Kon nag waa biir réew, waa bitim réew, ñu ngi leen di jaajëfal, waaye di jaajëfal kilifa kër gi, Omar Sey Latir, borom Thiès Info, moom ni muy jàmbaar lool. Omar Sey, ñu ngi lay ndokkale, di la wax déwénati, baal ñu àq, di la ko sàkku ci yow, ndax wax dëgg Yàlla am taaw nga liggéey bi, tee nga liggéey bi, bëgg nga liggéey bi ba gën koo bëgg sax ñi fi ne, donte ñëpp a ko bëgg tarkal, waaye jàmbaar nga, yaa ngi jàppale Thiès Info, di jàppale say élément. Ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal ñoom madame bu baax ci ndogu lu am solo yi nga xamante ni ñu, macha Allah, wop pop pop, kontaan nañu ci reer bi tarkal la, kontaan nañu ci, bég nañ ci bu baax a baax a baax. Soxna Mariama, ñu ngi lay jaajëfal, di bëggee itam madame Sey ak mboolem seen ñoom madame Sey ñëpp, ñu ngi leen di kontaane bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Kon nag Thiès Info, yéen ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel, di leen wax ni Yàlla na ni Yàlla defal at mii di ñëw daal, moom na neex bay kelkeli. Waaw, moom daal na neex rek, na neex. Man du ma fi nekk naan bu naree naqa rek, na neex rek. Yàllaa ko moom, moo ko man, moo ko am, dañ ko koy ñaanal mu defal nag ko. Kon déwénati à tous et à tous, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku, di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm. Général doomu yaa Yaasin, yow it jàmbaar nga, yaa ngi def liggéey bu mucc ayib, maa ngi lay jaajëfal, yow laa feggool ci xarale gi. Jërë ngeen jëf.